Ay ca mbokk yi, ba yow ngi ndax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek, musiba ba am fële rek ca boori Ngaparou. Ab coow lu métti métti doxoon ci diggante ñaari xarit ba mujj ci musiba mbabba kumba. Waaw, loolee moo ca mujjee am ba nag bakkan daal di cay rot. Ñaari xarit yu doon xeex ci ab pièce moto la ñu daal di jotee, doon ca xeex ba yëf yi mujj ci musiba gi ma leen di wax. Mbokkente ne ko ñu naan te caam moom mooy nag daal dina am ay regret ginnaaw nag ba nga xamante ni si rey na ku ñu doon wax Bara Sarr. Koor ba nag jël nañu ko yóbbu ko ca morgue wa. Ñoom ñooñee nag ndege seeni baay ay xarit la ñu woon, ay wëllëre. Ñoom ñooñee it ñu nekkoon ay wëllëre di ànd. Moom mi faatu Bara Sarr ak ki nga xamante ne si mooy Tee Caam mi nga xamante ne si moo ko daal di fàtt. Ba mu demee ca kanamal baar ba nag, la mu wax sax mooy: Bara Sarr sama xarit la woon, moo nekkoon sama lépp, mosuñu xuloo ci àdduna. Guléet seytaane moo ñëw tey ci li ma def, ruus naa ci lool, am naa ci gàcca lool, du woon lu ma bëgg. Loolee la tekk ca kanamal baax ba. Waaye nag ki nga xamante ne si mooy Tee Caama nee na nag victime bi mooy ki faatu, moom moomee nag pièce moto bu nga xamante ne si entre 2000 2500 lay jar la ñu doon xuloowee. Ca noonee nag nee na kii nga xamante ne si moom moo faatu moo jëlu bant daal di ko koy ngàdd. Moom moomee nag ci xol bu nakari mu daw rek jël paaka bi daal di ko koy jam ca dënn wa. Jam ba nag xóot ga mu xóot ak jam ba mitti ga mu mitti, violence ba mu àndal moo daal di wund paaka ba am na lu des ca biir yaramu victime ba jotul a génn. Loolee wundu nag ñàkk ko bakkanam. Ginnaaw ba ñu defee l'autopsie, ki nga xamante ne si nag mooy papa yi ki faatu, moom nag nee na xaritum kii di papaay ki def lu ni mel xaritam la woon, te it kii def lu ni mel xaritu doomam la woon. Kon nag baal na ko te teg na lépp ci loxoy Yàlla. Ndogal la, destin la, lu waroon ñëw la. Waaye nag procureur la mu ca teg mooy que ni nag mbirim violence daal dafa bari lool ci ay détails yu ñàkk fayda, xale yi dañu ci rayante. Mu mel ni nag détails yooyu daal lañ bëgg nag mu daal di dakk. 20 ans de réclusion criminelle la ñu ko daal di nag fas yéene dóor, wala bokk loolee la procureur souhaité. Waaye nag li nga xamante ne si mooy tribunal ba, ñoom daañu jël seen décision ni kii le 10 mars prochain rek, verdict bi dina daal di wadd. Bu ko defee rek ñu xam exactement ñaataati kaso la ñu ko daal di nar a daan. Naam nag réccu na, naam it la nga xamante ne si mooy mbirim violence bi nag procureur daal dina koy kaas. Loolee lu amaat ca loolee daañu ci mbokki internet. Ba tey ci ay xibaar, oncle tueur boobee nga xamante ne si nag loolee mu nga xewoon ca boori kawoon dëkku Mbose Kumba jigéen bi le waa jile daal di faatoon kii nga xamante ne si mooy xale bi, daal di koy rendi. Lu bees sam na ca mbir ya, enquête ba mu tolloo ndox ci baat. Mbokk internet, gis nañ ni que El Sall moomee nga xamante ne si ne nag dañu ko doon toppee enlèvement, di ko toppee meurtre barbare ci ab xale bu nga xamante ne si 5 at dong la am ca kawoon. Nee nañ nag moom moomee taxaw na ca kanamal procureur ba ca garde à vue prolongée ba nag ca la gendarme de la brigade territoriale découvrir que ni nag mbir moomee, mbokk internet yi, am na leneen lu laxasu ci ginnaaw. Ñu ni nag lu ca laxasu, ndeke moom moomee laata moo dem kawoon sax Dakar la nekkoon, dafa def ak ñombe daal di daw. Ñu ni lu mu def? Ñu ni nag moom moom itam kum doon génnal ca génn ba ñu doon génn nag, ndaw sa bàyyi ko, mu ni du ko bàyyi, dem ca këram bëgg koo forcer ay rapport sexuel. Moom waa ji ba tey sax tueur bi nee na nag ba ndaw sa bañee wuuxu, voisinage yi daal di ñëw, muy dëkkandoo yi, ñu daal di koy génnee ca kër ga, mu daal di làqatu, bàyyil ba ndaw si génn rek mu jëlu paaka daal di ko koy jam ba pare daal di daw. Bi mu dawee ca la ñëw sax nag ca booree ka woon. Maanaam nag plainte boobee mu nga ko doon xaar foofee ca Ndakaaru, enquête boobee mu nga ko doon xaar ca Ndakaaru, mu daal di ñëw. La ci yées nag mooy que ni xale ba nee na moom turu ka nga xamante ne si mooy exam bi la yor, moo tax mu tàmm ko ca ñi biir xale yooyu nga xamante ne si fekk na ko fa, ciblé ko, daal di koy jël, bëggoon koo faat ba faf daal di koy faat. Ñu ni ko nag lu wund lu ni mel, mu ne ba mu tiimee xale bi, exam boobu la doon gis, ñoom ñaar ñooñee ñoo bokk tur, jël na ko daal di koy def ñaawteef gu méttee métti, takkale boppam ak baatam ba pare nag daal di koy bëggoon a butti ci côté xol ba. Nee na dafa bëggoon génnee xol bi daal di xool. Muy mbirum psychopathe daal yu nga xamante ne si rek mënees nañ ni que lu graaw la, lu doy waar la. Jamono ji nag mbokki internet yi, ñu ngay xaarandi la suite de l'enquête. Bu ndox gënee toll ci baat, daañu xam exactement li ca xew yëpp, waaye it daañu xam exactement ñaatati kaso la ñu ko daal di fas yéene daan moom oncle tueur bi nga xamante ni si beneen plainte moo ko doon xaar foofee nga xamante ni si rek mooy ca biir Ndakaaru. Njaay Jal Jóob, lu amaat daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Mbokk yi, ba tey ci mbirim borom ñaari tur yi. Yëf yi joobaa jonge loolu ci réew mi, foo sànni mbattu mu toj. Nee nañ nag tegaat nañ ca loxo ñeneen ñeneen ñañ ca jaata daal di teg loxo sax ku ñu doon wax Zé Mbaye, moom moomee nga xamante ne si nag nee nañ, mbokki internet, il y a 11 ans de cela 11 at ci ginnaaw bu ñu arriéré cassette yi, jàppoon nañu leen fële ca Kaolack, ca benn l'école bu nekk foofee nga xamante ne si ni nag mooy dëkku Mbossé Kumba jigéen bi ñu naan ko lycée Ibrahima Diouf. Nee nañ nag jàppoon nañu leen fay nit yu bari ñu nekk ay góor doon def mariage ci seenu ko biir. Ba tax na nag ba ñu leen fa tegee loxo, mbokkente ne ci moom Zi Mbay mi ci la bokkoon. Waaye nag enquête ba 3 fan la ñu ko daal di teg, daal di classé yëf yi, ndax it amuñu woon li nga xamante ne si mooy suffisamment de preuve pour mën a xuus ci yëf yi. Ndox di leen toll ci baat, ñu daal di leen di bàyyi. Ca noonu nag la ñu daal di ñëwee fii bu leen bu yàggul dara it, moom moomee jàpp nañu ko fi kaso, doon ko toppee injure ak incitation à la débauche ci yu ni mel daal, ay xeetu jote yu mu jote woon nag benn journaliste. Ba tax na it mbokk internet yi, moomee jàppaat nañu ko ci wàllum li nga xamante ne si mooy coowal ñoom PC Diallo bi nga xamante ne si ni nag mu ngi ci mbir yi ak ñi nga xamante ne si mooy Dédramé et si nee nañ nag moomee it ñu ngi koy toppee acte contre nature, transmission volontaire du VIH, ndax it moom moomee mu ngi jàngoro ji nga xamante ne si mooy sida di doxaaleeg moom. Nee nañ nag li nga xamante ne si mooy arrestation ñu ngay gën di wëyandi, ndax it am na kuñ ci jàpp Thiès, waaye nag mbir yi mu ngay gën di wëyandi. Bu ndox tollee ci baat, daañu xam exactement li nga xamante ne si am na ci yëpp. Am na it ñu doon wax naan jàpp nañ ci aw femme. Seneweb démentir na lu ni mel, nee na du ab femme, góor la, ndax it ko kii du technicien de surface mais technicien de surface la. Ba tax na nag lu amaat ca loolee daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokkente ne bu ñu desandee ci xibaar yi ba tey, fële ca Golf Sud, ab benn xale bu góor ñu teg ko fa loxo, mag la sax nag, lakk na 50 at. Moom moomee nag ñu teg ko loxo, mu doon na bëgg a yegg ci kaw ab déficiente mentale ci ab bâtiment bu nga xamante ne si nag dafa daal di yàqu. Loolee nag élément de la brigade de recherche du commissariat d'arrondissement bu Golf Sud ñoo daal di def lu ni mel. Waa ji nga xam ne ñu ngi naan ko DC, moom moomee nag mu ngi am 50 at, 50 ans, ñu employé ko ci ab société de la place, mu dëkk foofee ci cité SHS. Nee nañ nag tentative de viol sur une déficiente mentale la ñu koy toppee, ku xelam neexul kooku la bëggoon a jël daal di koy sàkku. Nee nañ nag mbokk internet, ab appel téléphonique la ñu daal di jot, appel téléphonique boo xamante ne si ni nag ñu ngi leen di alerter ne leen que ni nag am na ku nga xamante ne si xel mi neexul. Te it ki woote nee na gis na benn waay jël ko di ko dugal ci ab bâtiment bu yàqu, na ñooñee daal di gaaw. Ca noonee nag la ñu daal di daw, ñoom ñoo ñu def seen kem kattan. Ba ñu defee seen kem kattan nag, daal di gis ni que nag DC mu nga doon dugal victime bi ci ab bâtiment bu isolé. Ñu daal di leen di topp, surprendre ko au moment bu nga xamante ne si nag mu ngi doon waaja def jëye juni mel. Ca la ñu ko tegee loxo sax nag, daal di koy yóbbu. Ba ñu ko yóbboo ci enquêteur yi nag, mu reconnaître les faits qui lui sont reprochés. Ñu daal di koy placé nag en garde à vue pour tentative de viol sur une déficiente mentale. Victime bi nag ñu ngi ko fekk sur les lieux au moment de l'interpellation, te it ñu nga ko doon wër wër gu miti miti, ndeke moom daa réer ñi nga xamante ne si ni nag ñooy ay mbokkam, ñu di ko wër ba joni yàllaay tey. Procureur bi nag instant yi nee nañu nag informé nañu ko ci mbir yi, enquête ubbi nañu ko ci ngir mën a daal di xam responsabilité yi ana nan la demee, ana it ku ci nekk rek lan moo la cay daal di xaar. Lu am ca loolee rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ouest Foire, mbokk internet yi, incendie daal di am ca kër waykat bu siiw boobee ñu ko naan Papa Diouf. Këram mu nga doon lakk, mbokk internet yi, ñu ne nag lakk-lakk boobee li ko daal di wundu ca compteur électrique ba la daal di jóge. Ba tax na nag ay dégâts yu miti miti am na ca kër ga, waaye nag sant amul benn perte humaine bu nga xamante ne si am na fa. Tey it naam sapeur xaw nañoo yéex a ñëw, dëkkandoo yi def nañ seen kéem kàttan ba maîtriser lu ni mel. Chanteur ba wax na ko: samay dëkkandoo aw ma seenu ko fay, ñoom ñooñu ñoo ma daal di dimbali, seetaanuñ ma benn yoon ba mbir yi daal di ca yàmmam. Lu amaat ca loole rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer ci bileeg lakk-lakk. La ma leen ca wax rek, amul benn perte humaine, ay dégâts matériels rek moo ca daal di am foofee ca Ouest Foire, di kër waykat bu siiw boobee ñu naan Papa Diouf. Lu amaat daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokki internet, route nationale numéro 3 bi, ab benn lycéen ñu daal di ko cay fàtt ca l'accident bu métti rek bu nga xamante ne si am na foofee. Nee nañ nag ku ñu doon wax Malick Gueye, mu ngi tolloon ci 20 ans, 20 at képp, nekkoon élève en classe de seconde ci lycée bu ñu naan lycée docteur Daouda Sow bu Dara. Moom moom mi moo ñàkk bakkanam ci bii lekk l'accident. Ci ab vélo sax nag la nekkoon doon circuler. Ca noonee nag, mbokki internet, jeune cycliste boobee nag camion moo ko daal di mbëkk. Camion boobee nag ko doon dawal ñu naan ko Peñan, moom moomee nag Le drame bi mu ngi am sax nag ca bori 20 heures ci route nationale 3 bi, boo yegsee ba ca stade Bassirou Sidi Ndiaye. Nee nañ nag mbokki internet yi, corps bi jël nañu ko nag yóbbu ca morgue ba nekk foofu ca Linguère. Li wundu choc bi nag, kee mu ngi woon ci vélo, camion ba dérapé nag daal di dal ci kawam, cag violence, cag choc ca poids lourd ba. Xale ba mënuloon supporter lu ni mel, moo daal di wundu nag yaram ba daggatoo ba daal di jeex tàkk fu ne rek cër daal di fa yaw. Ca noonee nag nee nañu biñ defee opération de constat yi ba pare nag, brigade de gendarmerie moo def lu ni mel. Dépouille bi ñu daal di koy jël transporté ko, sapeur pompier moo ko daal di jël yóbbu ko ca morgue bu centre de santé Elisabeth Diouf bu Daara. Chauffeur bi nag arrêté nañu ko, ñu koy toppee homicide involontaire. Enquête ubbi nañu ko ci ngir gën a mën a situer li nga xamante ne si mooy responsabilité yi. Lu ci amaat cay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey sax nag cay xibaar, mbokki internet, ab trafiquant de drogue ñu daal di koy teg loxo ci li nga xamante ne si rek mooy ca bori Pikine. Moom moomee nag la mu def mooy daal di matt policier ba, matt bu métti métti ca loxo ba, ba sax nag daal di koy gaañ. Nee nañ nag arrestation boobu mu nga am ca bori samedi ca Dalifort Daaru Salaam, ca garage des camions. Nee nañ nag élément de la brigade de recherche bu commissariat bu Pikine ñoo def teg loxo ku ñu naan AK, 27 ans lam, 27. Moom yàpp mécanicien la, mu nga dëkk ca Dalifort. Ci cadre xeex rek li nga xamante ne si mooy drogue bi circulé ci réew mi, drogue bi jóoba jonge ci réew mi, ca la ñu ko daal di tegee loxo. Mbokki internet yi, mu mel ni nag ab renseignement daal bu nga xamante ne si mu ngi leen doon signaler que ni nag am na ñuy def trafic de drogue fii, ca la ñu sukkandiku ba teg ko loxo. Moom moomee nag daal, ginnaaw nag ba ñu ko tegee loxo moom suspect bi, wala boog ba ñu taxawee di ko saytu tuuti rek, mu bëggoon a dugg ci biir camion yi, ca la ko nag policier bi daal di toppee. Ba mu ko jéemee maîtriser nag, ci la ko daal di matt ca baaraamu majeur ba, muy baaraam ba nga xamante ni mooy ñetteeli baaraam ba, di baaraam bu mag bi, ca la ko daal di matt. Collègue ba nag ba mu daw see ñëw, ci la ko daal di gaañit moom it ci li nga xamante ne si mooy index bi nga xamante ne si ci camion bi la daal di dal. Mu mel ni nag ñaari agent yëpp nag blessé nañu leen, jël nañu leen yóbbu leen ci centre de santé Baye Talla Diop bu Pikine, daal di leen di référé ci l'hôpital départemental bu Pikine ngir ñu am la nga xamante ne si mooy soins yi. Aka nag weddi li nga xamante ne si mooy mbirim chanvre indien yi, paternité bi, maanaam nag weddi na ba mu set ni que moomul li nga xamante ne si mooy yàmbaaj, waaye nag nangu na ni que moom moom matt ki nga xamante ne si mooy agent bi ñu naan idée. Ginnaaw nag bi mu ko toppee, jàppoon ni que kooki ab agresseur la, nee ne loolu yi moo wundu mu daal di koy matt. Lu ca mat cay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mu ngoog mbokk yi, li moo fi ruusandi woon si ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Ayca mbokk yi, ci lu ngeen nekk, bàyyi nañ si jàmm. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, namoon naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Mbokki internet yi, kii matt policier bi nii mënuma cee bañ a wax. Nee na moom policier bi trafiquant la ko tegoon, pas trafiquant, agresseur autant, maanaam daf ko bëggoon agressé. Yow ñu ngi fekk ci yow yàmba, nga ni moomoo ko, boo ko moomul xam nga ko ko moom. Instant yi mbirim drogue bi bari na lool ci dëkk bi, mbokki internet yi, muy chanvre indien bi, muy octis bi, muy beneen bi, xaw ma suus, xaw ma nuñ koy waxee, yooyu noonu yëpp bari na si réew mi. Xale yi ñu ngi yàqu, mbokki internet yi. Récemment rek gis ngeen tiktokeuse bi ñu ci teg loxo, mbokki internet yi, mu yoroon ci lu baree bari. Ndeke moom li muy wër ne si TikTok bi naan xale yi waaw man lu ma yor maa ko moom, sama liggéey li sama, ndeke moom ndeysaan day jaay drogue, jigéen la. Elle était bizarre, elle paraissait bizarre ci vidéo mi, daal di changer, commencé di amaigrir. Ndeke utilisation drogue bi, effet yi ñoo ko doon def noonu. Attention mbokk internet yi, attention, nañu gën a dolli surveillance ci xale yi. Drogue bi bari na ci réew bi, chanvre indien yi bari na ci réew mi, te le pire, le pire, da nga koy dégg des fois ci école yi, nga dégg ñu ne la école tel teg nañ fa loxo lii, école sàngam lii, surtout ci lycée yu mag yi, lycée bi lii, kii fekk nañ ko ci douche bi lii, kii fekk nañ ko ci douche ba laa. Bul ni sama doom day génn dem école daal di ñëw dugg ci biir kër gi rek, ça y est, c'est fini, jullit tubaab, déedéet. Mbokki internet yi, lu ñaaw ci dëkk bi bari na. Mbirim drogue am na ci dëkk bi, mbirim góor jigéen, borom ñaari tur yi ngeen baal ma, bari na ci réew mi. Ñu ngi ci weeru koor, war a sellal, da nga ciy gis yu ñaaw yoo xamante ne si doo xam yow noo koy sax jëlee à la fin. Il y a 11 ans de cela, ñu jàpp ay borom ñaari tur ca Kaolack, mbokki internet yi, ñuy marié, ñu signalé leen ni leen école sangam Am na ay borom ñaari tur yu fa daje, ñu ngay marié wu. Il y a 11 ans de cela, xam nga ni bu doon tey jii la, kenn waxatul loolu, parce que réseaux sociaux yi bari nañu. Réseaux sociaux yi am nañ avènement, am nañ afflux. Il y a 11 ans de cela, mën naa am réseau yi bëreewul woon noonu, mais image yaa ngi fi de. Filmé yi ñu leen filmé woon, bu ngeen ko tàppee ci réseaux sociaux yi, da ngeen koy gis de. Il y a 11 ans de cela, mariage nañ, jàpp nañu leen, xaw ma jot nañoo marié, xaw ma jotuñu leen a marié. Ñu teg ci 3 fan, ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Ñu ne lu tax ñu leen di bàyyi ci dossier bu diis boobu? Ñu ne ah, amuñu suffisamment de preuves. Mais ban preuve moo desati? Ñoom ñëpp fekk nañ leen ñu futteeku ci ay salle de classe, nekk fa seeni moroomi góor, ñoom képp dong, di def lu ñaaw, di def ay acte contre nature, te loolee loi bi mu ngi koy bañ ci réew mi. Est-ce que boobee waroon nañ leen a bàyyi? Est-ce que bu ñu leen bàyyi woon, affaire dina tollaat fii? Boo kente ne li ci gën a yéeme mooy doomu jàngoro ji nga xamante ne si ñoom ñëpp ñu ngi dox ak moom, ñu ngi wëy ak moom. Et sur 100, bu ci juróom ñëwaatee ak li nga xamante ne si mooy séronégative, bari na. Maanaam ci 100 personnes yoo jël, 100 personnes yoo jël, juróom ñoo ciy wàññeeku tax amuñu doomu jàngoro jii di sida. Yal nañ ci Yàlla musal. Ñi ci des ñëpp dañu am doomu jàngoro ji. Te mbokkente noti transmission volontaire du VIH lañ doon def, maanaam am naa ko, kii ma dekkal dina ko am, am naa ko, naa génn, kii du xam ne dama am doomu jàngoro ju ma sekk ak moom, ma wàll ko, te sama moroomu góor lay doon. Am naa ko, damay génn jël taalibe ci mbedd mi, jël ko ñu yóbbu ko ci soirée. Mbokkente noti révélé nañ ñu doon def seeni soirée partout, ngeen baal ma ci kàddu gi, seen leneen ak leneen lu ñu doon def yëpp génnee nañu ko. Mbokkente noti suñu dëkk bi nekkoon na dëkk bu sell bu nga xamante ne si dëkk boo xam ne ay mag ñu baax ñoo xam ne tëdd nañ fi, ware son nañoo jomb def yu ñaaw yi. Danga ciy gis mbokkente ne ku def lu ni mel, xëy gàddu saagam ne yii yaay dafa dem Màkk, xëy gàddu saagam ne yaay dafa dem Tiwaawan wala dafa dem Kaolack baa dafa dem Tuubaa, te yaa ngi ànd ak sobe goo xamante ne si kenn mënu laa wax nu mu demee. Ñi nga nekkal mënuñoo avancer ndax lu bon, lu salte li nga xamante ne si yaa ngi ko dëkkee di ko def, te yow nga ni doo bàyyi. 2019 scandale amoon na ci. Est-ce que amuñu woon temps wu repentiru? Et le pire, daf ci am ñoo xamante ne si mbokkinte not yi dañuy nekk bisexuel, maanaam dañuy takk jabar pour camoufler li nga xamante ne si ñu ngi leen koy jiiñ, di am ak ñoom ay doom ngir lu ni mel. Ngir lan? Na nit ñi noppi, parce que nit ñi dañu naan kii de comme am na jabar moom, ah garaawul. Boo fi amee 40 ans nag amoo jabar, ñu commencé doo moom de, mais ñu ni ah kii de kon moom la, kii de kon day làkkatu, mu ngi nii boobu ba tey bëggul jigéen, amul jabar. Alors que mbokki internet yi nga laccax nooy, ñu ni yii kii de dafa nooy, moom la, dafa efféminé, moom la. Góor ñaa ngi entraîné, borom ñaari tur yi ñu ngi ci saal yi entraîné ba dëgër ngir tromper seeni vigilance. Borom ñaari tur yi ñu ngi takk ci jigéen ñi, di am ak ñoom doom, di leen wàll jàngoro ji, te fekk ni que pour tromper seen vigilance la. Waaye léegi bala ngaa marié ak nit, doo ko gàddu ngeen dem hôpital, ngeen defi dépistage, nga xool doomu jàngoro jàng ci moom wala déet, nga exiger nit ki bilan de santé tous les 3 mois. 3 mois bu jege yoo ba jege yoo, comme ñun fonk ñu ko, ñu def 6 mois. 6 mois dafa jege yoo, nga def un an. Bokkente nit yi nga bañ a nekk nag nit ku nga xamante ne si da nga nage, que muy góor que muy jigéen laay wax, nga bañ a naga naga ci sa partenaire, maanaam wóolu naa sama partenaire rek, cool na, toog naa. La confiance n'exclut pas le contrôle. Ci sama santé lañu nekk di wax, ci sama jàmm yaram la ñu nekk di wax, n'est-ce pas? Kon su ma doxee tey ji ba gis dara ci sa téléphone mu louche, dinaa la affronter, ma ne la lii nu mu demee, lii lu xew ak lii lu ko waral ci couple yi.
Nañuy, mbokk internet yi, normaliser le fait que dañu war a def bilan sanguin avant mariage. Mbokk internet yi, am na sax ay groupe sanguin yoo xamante ne si waruñoo sëy. Ci li ma dégg ñu nit ñi di wax, du ma docteur, du ma dermato, je sais pas ñi kii sang yi, comment on les appelle, mais am na ci ñoo xamante ne si, mbokk internet yi, bu ñu sëyee mën na jur leneen, wala bokk ñi nga xam ne dañu am drépanocytose SS bi, mooy bu metti bi, je pense. Boobu noonu dañ naan ñaar ñooñu bu ñu sëyee seen doom du ñu jug ci ay feebar, du ñu jug ci ay jàngoro. Yenn sëyu famille yu jege yii aussi tamit dañu koy wax ni que bu ngeen sëyee deret bi dis na dis bu nga xamante ne si xale yi pour ñu juddu am handicap dafay yomb. J'en ai vu des cas et des cas. Kon tey jii nañ normaliser le fait que bala ñoo sëy nañuy dem hôpital, mais it ci biir sëy bi ñuy ànd di dem hôpital, di yóbbaale suñu ay doom, di caytu suñu yaram, ngir ku nekk rek sa xel mën a dal, nga mën a tëdd ci jàmm. Waaye da ngay xëy toog ci sa kër di sëy sëb sëy, sa boroom kër dem ci mbedd mi taxawaal ñëw indi la jàngoro joo xam ne yow xamoo foo koy waxee, baa nga toog sa soxna dem taxawaal ñëw indi la jàngoro joo xam ne doo xam foo koy waxee. Mënees nañ ne partenaire rek. En tout cas nañu ko bàyyi xel. Dépistage bi, mbokk internet yi, nañu ko daal di def dépistage national, daal di koy def gratuit ci centre yëpp, ci structure yëpp, hôpital régional yi ne ci région yëpp. Buñ ko mënee yóbbu aussi ci poste de santé yi, ñu def ko fa. Bu ko defee ku ci nekk ci ñun nga jug nga dem nga saytu sa yaram, nga xool foo toll ci sa yaram, nga xool doomu jàngoro yii nga xamante ne ñooy hépatite ak ay sida yeeg leneen ak leneen nga xamante ne si, surtout hépatite yi nga xam ne ay maladies silencieuses lañu, ak mbirim sida yi, nga xool fu mu toll, parce que jamono ji réew mi jaxasoo na. Ay ca ziar naa leen yéen ñëpp, mbokki internet yi, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Bonne suite de programme sur Thiès Info International.